Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa sallim. Ixwati al aizza, mustamicuuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Qisatul Anbiya, te mooy jaar-jaar yonent yi alayhimu salaam, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee fegoog yéen incha allahu ba waxtu wi di jot. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal, yal na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi, yal na nu Yàlla xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëgul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule, lu nu am yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yal na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla boole ci ñoñam, yal na nu Yàlla boole ci waa këram, yal na nu Yàlla boole ci soppeem, yal na nu Yàlla boole ci soldaaram yi mu mémoriser alquran, mémoriser ci ñoom diine islam, bokk ci soldaar yi koy sàmm, yal na nu ci Yàlla boole te mu nangul na ko bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Wa tabarakallahu. Ginnaaw loola ñu ngi sant ñëpp nag. Mu mel ni ñu ngi woon ak yéen nag ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, muy yonent bu bari ay nattu, ay yonent bu bari ay jaar-jaar, yonent boo xamante ne nii bokk na ci li ñu gën a tegtaloo ni nattu yi Yàlla teg yonent Yàlla Muusa day tegtale njàmbaaram, waaye itam day tegtale ni nitu Yàlla la. Doon nitu Yàlla nag yombul. Léegi lañ ko bëgg a yombal ba nga xam ni nitu Yàlla dañ ko bëgg a aj ci kaala, wala ñu aj ko ci grand mbubb, wala ci oto, wala ci passeport diplomate, voyager ñibbisi, ñu ne kii nitu Yàlla la. Ba ko tegee tam ci sëgg ak gëmm ak wax ci suuf ak ñiing, ñu defe ni loolooy tax ñu xam ne yow nitu Yàlla nga. Waaye Yàlla bu fekkoonte ne sañ nañu koo wax, te ñu ngi ñaan sax ci wax gii nu koy bëgg a wax, waxtaana mel noonu, njàngalee mel noonu, waaye noo ngi koy baalu ci suñuy kilifa yi koy dégg te baat bi rëy ci ñoom. Danoo xam Yàlla, waaye ñun ñi xamul Yàlla nag léeg-léeg nu xàppetee noo xam ni naan ni ñoom seeni dënn dën rëcc, waaye nag ngeen baal nu. Waaye dama ni bu fekkoon sañ nañu ko wax, dañ naan Yàlla bu amoon lu mu tële, danañ wax ni ab xarit la gën a tële, ab soppe la gën a tële. Ndax moom bala muy accrédité wala bala muy signé ni yow mi xaritam nga, il faut que mu nattu la. Afa xasibtum an taqulu amanna wa hum la yuftanun. Da ngeen yaakaar da ngeen naan gëm noonu rek te duñ leen natt ba xam gëm gi dëgg la ci yéenam déet. Déedéet, il faut ñu nattu leen. Yàlla nag noonu la mbiram mel, boo ko soppee rek mu nattu la, Yàlla boo ko gëmee rek mu nattu la. Waaw, il faut nga am foo jaar. Ndax léeg-léeg nga gis ñu ni jenn waaye dafa tuub dugg ci diine lislaam, di xaar lu ko jullit yi war a defar wala di xaar lu ko jullit yi war a jox. Fekk na nit ki booy tuub ci lislaam, bul séentu dërëmu kenn, bul séentu ko la jox dara. Yàlla mi tax ngay tuub ak lislaam ak sayyidul Muhammad sallallahu alayhi wasallam nañu la doy sëkk. Bu la nit ñi joxee baax na, bu la nit ñi joxul baax na, te nit ñi bañ la jox sax moo gën. Ndax Yàlla boo ko bëggee rek wan ko ne yow dong la rek, dana la wan ni ah kañ man dong la, jàpp la. Waaye léegi nga gis koo xamante ni ndeysaan day xemem lool lislaam, waaye mu bëgg ca gàll amul jëkkër. Waaw, bu ma sëyee dugg ci lislaam bi, su ma julli takkee ma tuub, wala ah man kat amaguma liggéey, su ma tuubee ah mën nañ ma sonal, wala mën naa am ci li nangam nangam. Yooyu yëpp ngëm gu yolom la rek ak ngëm gu woyof. Waaye boo xoolee cosaanu lislaam moos di nga xam ni Bilal ibnu Rabah bi muy gëm jaam la woon, jaam boo xamante nii dafa ñuul kukk, nekk ci ay arab di ay Quraysh.
Dañu ko dóora dóora dóor ba mu fuuti, di ko sëf ay xeer, di sëpp jaleñ ci kawam, naan ko weddil. Waaye Bilal di gën di gëm rek, naan ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Ba keroog ne Abubakar ñëwee yam ci fitna gi, ni waa ji jaay ma ko. Mu ni ko kii loo koy doyee, jaam bu bon bi loo koy doyee? Mu ni ko man jaral na ma. Ñu waxaale ci njëg, Abubakar daal di koy jënd ba wis waaja. Ñu dagg buumi njaam yi, mu ni ko demal nga sangu ba set, goreel naa la, nga moom sa bopp, kenn sañatu laa dóor. Ngir lan? Ngir li mu dugg ci lislaam. Kon gis nga, il faut que Bilal jaaroon foofu mënoon am gi xéewal. Kon mbir yàlla noonu la mel. Yàlla mbiram, yàlla kenn mënu ko lëre, kenn mënu koo nax. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne nii fu nekk fu ne nga koy fekk. Bu ñu wootee grand théâtre moo fay jiitu, yor micro central ba di woote. Bu ñu wootee màggal ga mu jiitu fa, bu ñu wootee gàmmu ga mu jiitu fa, man ci conférence yi, man ci làmb ji, man ci tànn biir yi, man ci mitin yi, man ci kër sëriñ si, man ci lépp. Yàlla la kenn mënta nax. Wenn nag ci benn dëj la mën a dee. Mënoo di dimbali Iblis, nekk taalibeem, di woo di duufal ab wooteem, wëlbati ko di dem di niyaa ngi ci lislaam ba. Déedéet, nit da ngay nekk jullit képp mbaa nga nekk leneen, waaye doo jullit doo leneen, doo encouragé géewu yàlla yi, leneen yi ngay encouragé. Yooyu yàlla kenn mënu koo nax, yàlla kenn mënu koo nax. Xam na nag xol yi, ku nekk nag la sa xol yow moom moo ko xam. Waaye nag ginnaaw moom ko xam itam, dee ko jëfe, dee ko jëfe. Waaye fas naa sama xol ni yàlla bëgg, te fu Iblis wootee nga jiitu fa, mujj fa, loo am def ko fa, jël sa temps yëpp def ko fa. Dam dalulum xel, dalulum xel. Tabaarakallah. Ko defee yàlla bu amoon lu mu tële, danañu wax ni ab xarit la gën a tële. Yàlla moom ñu wax ni ku ko nattu, boo ko soppee rek mu nattu la, ko soppee mu daal lay nattu. Kon nag Moussa, yonent yàlla Moussa alayhi salaam mi ngi noonu. Tabaarakallah, daje naag buur bu saay-saay, daje naag buur bu kàccoor, daje naag ku ñeme deret, muy Firawna laanatullahi alayhi. Gis ngeen ni na mu def jibarkat ya, rey na leen, daggat leen irban irban. Gis ngeen na mu def jabaru Xasqiil ja, maachitatu banaatu ali Firawna, moo ki doomam. Gis ngeen na mu leen def, daggat na leen morceau par morceau, saam leen ñépp dugal ci fuur bi. Gis ngeen na mu def tam jabari boppam ja, muy soxnaam sa di Asiyatu bintu Mazahib. Gis ngeen na mu ko rayee, reyin wu ñaaw. Foofu la ñu yemoon ak yéen ca ajjuma jee ñu génn. Sunu boroom di jël exemple ci jigéen ñi nga xam ni ay jàmbaar lañu, ay nawle lañu. Sunu boroom di leen tagg ci alquran. Wa daraba allahu masalan imraatu firaun iz qaalat rabbi ibni lii indaka baytan fil janna wa najjini min firaun wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Sunu boroom nee na maa ngi lay saddal léeb masalan jigéen ju baax ji ñuy wax Asiyatu, di soxna ci Firawna, di jabari Firawna. Kere ba ko Firawna tëralee di ko rey, mu jàkkaarloog boromam, dafa ñaan ni rabbi, yow sama borom, ibni li, yàlla nga ma tabaxal, indaka fa yow, baytan, château, ay palais, wa najjini, yàlla nga ma musal, min Firawna, ci Firawna, wa amalihi, ak jëfam ju bon ji, wa najjini, yàlla nga ma musal, min al qawmi zalimin, ci xeet bu bon wi nga xamante ne tooñ ak lëmbe ak jalgati ak jàmbur ci la ñuy dund. Gis nga kon maa ngi la doon wax exemple bu baax bi, jigéen ju baax. Yàlla yàgg naa sagoo jigéen ju baax. Mooy doon wax nag ni mboolem ku fi baax, jigéen la fi indi, mbaa jigéen tax nga baax. Maanaam bu fekkente ne jigéen la fi indi itam, duggaan nga ci loxoy jigéen ba tax nga baax. Mboolem ku fi réussir mission, yaa xam ab yonent nga, yaa xam ab waliyu nga, yaa xam politicien nga, yaa xam lu mu mën a doon, jigéen la indi fii ci kaw teer, ci kaw suuf, Waaye itam yaa ngi ci loxoy jigéen joo xamante ni moo lay jàppale. Yéen ñi jàng tubaab am na nu ngeen koy waxee. Chaque grand homme y a une grande dame. Non, xamul ngeen ko, bu ngeen jógee ngeen jubbanti ko. Waaye daal góor goo fi gis rek muy jàmbaar ñu di ko tudd, am na jigéen ju jàmbaar ju ne ca ginnaawam. Loolu laa bëgg a wax ci tubaab, bu ngeen jógee ngeen jubbantil ma ko waru Oustaz Sall. Waaye dama la bëgg a xamal ni la Moussa mi yaay ju baax a tax mu am lii. Yaay ju baax dana tax nga jub sa dee, Yàlla musal la ca. Yaay ju baax dana tax nga jub sa toroxtaande, Yàlla musal la ca. Yaay ju baax dana jur doom, doom ja dem ba jub gàcca, ñu faxas gàcca ga ba mel ne dara xewatu ci. Loolu liggéey ju ndey ak yaay ju baax moo koy may doom. Yëf yu bare ngi nii di am, yaay ju baax ci mën a dimbali doomam. Bari na tey ku ñu gasum pax bëgg la caa suul, demoo ci sëriñ ñaan lu woo gasoo suuloo, waaye nga ni tekk bàyyi Yàlla sa bopp, sa liggéeyu ndey sa barke bàyyi wallu la. Bari na ku nekk bitim réew, nga nekk cëb àll, ay jafe-jafe tiim la, sa liggéeyu ndey mën na la faa fekk wallu la. Te liggéeyu ndey dara ëpp ca seral sa xolu baay. Sa yaay bu dee seral sa xolu baay, yaay ju seral sa xolu baayam, na la wóor ni sa doom xolam du tàng ci àll ak ci kër ñoo yem nag. Jépp jigéen joo xam ni day feesal kollu jëkkëram, sa doom du xiif mukk ci àll. Ndax la nga yéene sa yaay, sa baay bi la jur, yéene ko sa ndey ji la jur, soo ko yéene sa jëkkër ji la Yàlla booleel ci kaw suuf, na la wóor ni lépp day rogalaat ci say doom. Loolu la wolof yi wax ni ku ñulug sa jëkkër yekk sa doom. Ma ngoog, am na jigéen, am na doom yoo xam ne nii kenn mënul ci ñoom dara, loo suul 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 du tee ñu fël. Loolu la ñuy wax ni suul kel du ko teree feeñ. Loo suul suul rek du tee mu feeñ. Ndax liggéey yëf doom yaa ngi rawante ci liggéeyu ndey, te liggéeyu ndey dara paase wu ci bureau. Bureau ba mooy sa jëkkër. Jamono boo amee jëkkër rek am nga bureau. Ma ngoog, dañu ne jigéen ñaar mooy suturaam, néegu jëkkëram ak bàmmeelam. Te bàmmeel yal na yeex, bàmmeel yal na yeex. Waaye néegu jëkkër, jigéen bu ko Yàlla boolee ak boroom kër, na nga commencé xare, xam ni say xare la. Xareek sa bakkan, xareek seytaane, xareek bépp noon buy tax nga xuloog sa jëkkër, xareek lépp luy tax nga xuloog moom, wala lépp luy dox sa digganteeg bànneexam, wala lépp luy dox sa digganteeg mu bég ak luy tax mu mer, nga fexe ba xeex loola, fexe ba loola dañ. Ñun day gis nañu fi ba tey jigéen ju taxaw waat ci mpénc ni bu fekkente ne mos naa tàngal sama xolu jëkkër, yàlla na ma nangam dal. Waaye day cay wàcc, da cay génn de ba sëy de am laa la wax. Jigéen gis nañu ba tey, man de fekke naa ca daara ja aw fas woo xam ne nii biir ba dafay doon metti, ñu jox ko garab, fas wa wirul, fas wa ni kàdd rek biir bi metti, dëkk bépp ñëw, ñu woo ilimaan ji, ilimaan ji ñëw, ñu ko imaam li day fasu naaru googu rafet sax. Yàlla dogal imaam ba ne léegi day lenn rek moo mën a tax fas wi wér. Jigéen ju musul tàngal xolu jëkkëram de bu jéggee fas wi, fas wi wér. Jéeg yépp dellu ginnaaw, ñépp dellu ginnaaw. Benn meer a nga fa woon, du woon meer sax, waaye bu magul ca dëkk ba it, maanaam ñàkk fa mag du war a bari. Mu daal di jóg, daal di ñëw ba egsi ci imaam bi ak kilifa yi, daan di ma ne dama bëggoon jaayante Yàlla jéggi fas wi mu wér. Ñu ne ko acca boo wóolee sa bopp. Soxna si dellu ginnaaw ni bismillah, su fekkee ne mos naa tàngal sama xolu jëkkër benn yoon ba ma Yàlla boole ak moom léegi, Yàlla bu fas wi wér. Daal di jiital tànku ndeyjooram jéggi, dox ñaari tànk ak geesu taxaw nes tuuti, fas daal di ni daal di noyyiwaat, daal di jóg taxaw yëlbu, daal di tuur ndox saw. Loolu moom gis naa ko, maa ko gis ci dëkk, ñooy bañ tudd dëkk ba ñuy xam, waaye daal maa ko gis. Loolu yépp jeeg bu sàkku ngërëmu jëkkëram la. Mboolem nag ku ngeen fi gis ñu di ko simili dàll ak di ko sukkal ak di ko ormal, di ko dékki loxo, lu liggéeyu baay de, liggéeyu ndey rek la.
Ndey juy sukkal sa baay, sa baay doom, boo ko dee sukkal faaw ñu sukkal sa doom. Kuy ormal sa jëkkër faaw ñu ormal sa doom. Te it sa jëkkër yóbbu la màkk, sa doom yóbbul màkk ak gën. Sa jëkkër jëndal la kër, sa doom jëndal la kër ak gën. Ndax jëkkër mën na laa jëndal kër, ëllëg mu takk keneen indi fa, ngeen yem fa. Waaye sa doom bu la jëndalee kër ni yaay dëkkal fii, ku fa ñëwit sa surga lay doon. Bu dee jabar surga lay doon, bu dee mbindaan, bu dee doom, ku mën a doon rek ci sa waaw lay wéy. Ndax sama doom a ko jëlal, sama kër doom la, maa fi dëkk. Sak la jeeg ju baax, loolu lay daan tiitaroo. Li ma sa bàyyi woon ci kër gii, li ma sa ñoom bàjjen woon ci kër gii, loolu la jeeg daan tiitaroo. Li ma daj ci kër gii, ah ay doom, li ma daj ci kër gii, li ma sa bàyyi woon, loolu lañ daan tiitaroo. Moo taxit nga daan jur doom mu nekk borom cër, borom baatin, nga jur doom muy sang, muy jur doom di yónni nawleem ñuy daw, ñu xëy di ko liggéeyal ba ngoon jot, kenn sañ a wàcc. Ku mu ci xool nga sëgg, ku mu yónni nga dem, ku mu mere nga tiit. Jooju doom la koy liggéey mooy yaay moo koy liggéey. Yaay ju am ngor, tànnal baayam, tànnal doomam baay bu mat baay. Loolu am na ci solo lool. Maa ngi la bëgg a wax rek ni la ñi jigéen ñi yàlla jël exemple ci ñoom. Gis nga Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul mii ñuy wax, ay mayam rëy na lool, bari na lool, waaye cey bu du woon ak maam Jaara, bu du woon ak maam Jaara kenn du ko nettali. Moo tax mu wax la yaay ju baax, yaay ju baax ci la góor ñi rawante. Dañu wax ne bu la nit ki gën a yaay, fexeel bu ba gën ko jabar. Maa la wax lii de, bu la gën a yaay rek fexeel ba gën ko jabar. Waaye gën la yaay gën la jabar, bul ko dàqati, dootoo ko dab mukk. Maam Jaara Buso mii, wax ji gën a siiw ci li waxkat yi nettali mooy sàkket wi ko Maam Moor Anta Sali téeloo woon, te mu fanaan fa ba bët set ngir am naa ndigalu téyel fii te amaguma ndigalu bàyyil. Mu tawte foofa ba bët set, sëñ bi yeewu ni ko looy def fii? Mu ne ko yaa ma woon téyel fii te gisaatuma la ba nga naan ma bàyyil fii, kon li nga ma téyeloo duma ko bàyyi. Siiw na, xisa bu siiw bu ko nit ñi di nettali. Waaye li ci gën a am solo te wax la ne nit ki ndeyamay liggéey lu ne, yaay ju baax ay liggéey lu ne. Waaw, toujours doom ji xëccoo di gañe, nañ xool yaayam. Waaye doom joo xamante ne foo xëccoo ñàkk, nañ xool tam yaayam. Yaay lu am solo la. Su ko defee tam dinañ jëlaat exemple ci jigéen ñu bon ñi, ndax jigéen ñu baax ñaa ngi nii. Gis nga Sumayya moo jëkk a tuur deretam, gis ngeen tam ni Xadijatu moo jëkk a teral rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen tam Rabiatul Adawi li mu def ci lislaam, mooy jigéen boo xamante ni moom képp mooy julli 1000 rakka par guddi, daal ni bëgguma ci àjjana, ragaluma ci safara, dama ci bëgg puukare rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ëllëgee bu ñëpp dekkee, moom dong mooy am ci yonent yi benn jigéen bokk ci xeetam bu doon naafila 1000 rakka par bis. Xoolal ma lii rek. Kon yéen jigéen ñi bu leen nangu leen nax, lu góor di def ci lislaam rek def leen ko. Waaw, innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati, ba mu àgg ca catal aaya mu ne ko ulaayika ñoom ñi ñëpp a'adda allahu lahum maxfiratan wa ajran kazima. Sadaqallahu asiim. Mu ngoog yàlla jëlaat exemple ci jigéen ñu nga xamante ne baaxuñu. Wa daraba laahu masalan lillazina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanatahuma. Waaw, yàlla nee na maa ngi lay saddal benn léeb yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jigéen ñi nga xam ne ay yéefar lañu, jigéen ñu bon ñi nga xamante nii dama leen ba nattoo woon ñu am ñaar ci sama ñaar ñu baax ñi, sama jaam ñu baax ñi, muy Nuux ak Luut di ay yonent, waaye ñu may leen jabar yoo xamante ne jabar yu bon lañu, ñoom ñëpp day ñu nga safara. Li ma ci jànge rek mooy kon nit lu mu baax baax su àndee ku baax te baaxuloo ca baaxam nga doo ca gis dara, safara rek ngay jëm. Sama jëkkër a baax te yow jéemuloo baax, yàlla du jaawale jëfi kenn. Sama baay a baax te jéemoo def la sa baay daan def, jéem a baax na sa baay di baaxe na la woon, doo kenn, doo kenn. Loolu am na fi ñu ci baree baree bare ñu mottali ko sunu santi maam yi, diwee sama maam, diwee sama maam, diwee sama maam, te yow la diw doon jomb jomboo ko, li diw doon bañ bañoo ko, fa diw doon dem doo fa dem, La diw doon tere toujours yaa koy dundal, yaa koy suuxat, ca nga nekk guddeeg bëccëg, te fu ñu wax ngay mottali ko sa santu maam wala santu jaambur wala darajay jaambur wala maqaamam jaambur, nga di koy foye di ko caaxaane. Dama ni du tee yàlla duma la laa wax. Boo doonoon doomu ku mu mën a doon, te waykat bu génnee kaset tudd la ca wala mu tudd sa maam, nga fas yéene ko inauguré, fas yéene defante loolu, te nga ne mu yaay sëtu diw, sëtu kilifa, sëtu Alaaji Maalik, sëtu Sëñ Tuubaa, ah ñu di way la way caaxaan yeeg yaa baax maam sa bàyyi baara mooy bàyyi bas mooy bàyyi danook Cheikh nangam nangam, tudd la ci kaset bi rek nga ne nañ dem inauguré kaset ba, joxe ci xaalis bu bare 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 di romb nit ñoo xamante ne nii ñu ngi dee xiif. Kon yi fi ngoog mbokk yi, jigéen ñu baax ñaa ngi ne ku bëgg foo royee jàpp ca, jigéen ñu bon ñaa ngi nii ku bëgg moytu moytu leen, moytu leen leen, moytu leen leen de. Àdduna jeex na ba pare. Àddunaay koo xamante ne lu mu la jox rek ci xaritam la ko nangoo. Bu dee ab taar ngay jaay, armée yoo dem gis nga ku la dàqoon fuuf tëdd fa. Bu dee xaalis ngay jaay, armée yoo dem di nga gis ku la ëppale fuuf tëdd ne neem. Bu dee ndomba tànk ak daraja ngay jaay, armeel yoo dem, armeel yoo dem rek gis fa ku la ëppale woon. Man gis naa président bu nu suul fii ci armeel yoo fi, président de la république bu ñu fa suul ma nga fa, ma nga fa. Gis naa itam ay chef coutumier yoo xamante nii bu ñu musaan di génn ñëpp topp leen, tey ñoom ñëpp ñu ngi ci suuf ne pat. Gis naa ay chauffeur, ay transporteur, ay opérateur économique yoo xamante nii, ay politiciens ñu bari ñoo xamante ni tey boo musaan di génn dañ leen di escorter dar leen, doo leen mën a jege ba leen di jox loxo. Tey ñu ngeen tëdd fee ci armée, tëdd ñu fa kenn, ñoom doo nga fa nekk ak seen jëf. Kon nag nañ bàyyi xel suñu bopp bu baax a baax a baax a baax. Kon mbokk yi, nu wéyal waxtaan wi. Moussa, gis ngeen ne noonam bu bon boobulee di Firawna, gis ngeen ñaawtee fi mu def, daggat na jabar ji, daggat na Machita, daggat na jibarkat ya, ñoom ñëpp rey na leen. Ba pare wëlbati ko nag di bàkku, di wane ni moom mooy kii reñe, mooy ki nga xamante ne nii moom moo fi nekk. Waaye sunu boroom nag moom mi ngi gën di préparer nitam, muy Moussa ibnu Imran. Renforcé na ko ay miracle, renforcé ko bayre. Moussa gën a am xëyba, nga xam ne nii daraja ji ak maqaama mi ñëw na bu baax ci Moussa. Sunu boroom nee na fa taabaa allahu alayhi al ayaati al mufassalaati baaduha fi ithri baad. Sunu boroom nee na ma jox ko juróom-ñeenti miracle. Mooy Moussa yàlla joxoon na ko juróom-ñeenti kéemtaan yoo xamante ne bu ci nekk pour wax Firawna ni ko doo yàlla, ki la bind mooy yàlla. Comme li Sëñ Tuubaa waxoon tubaab ba, moomoo ndar, ki la bind bind ndar, moomoom ndar. Noonu la Moussa wax Firawna, waaye Firawna lànk rek. Gis ngeen tam ni Firawna saa wu demee ba bëgg a tuub wala mu dem ba bëgg a gëm yàlla, saay-saay bu bon bii di Haamaan moo naan ko bu ko def mukk, ñeme woo ko, muloo ko woote fi yàlla ba ñëpp ne yow yàlla nga, nga wëlbati ko amoo looy def naan da ngay gëm booy bu tuuti bii. Loolu sa téeméer xel xalaatu ko mukk, duma ko nangu, duma ko seetaan. Moo tax suñu borom daan ni nag bari na ay kéemtaan yu ngeen di gis ci réew, bu boobaa yooyu yëpp ay lettre la, ay message la yu ma joxe. Dafa am jenn waay joo xamante nii dafa feebar ba ñàkk yaakaar ci boppam, mu gént mel na dafa gis malakal mawti. Malakal mawti nii dama koy jëlsi. Mu ne ah malakal mawti, yow naka nga ma mën a jëlsi te yëgaluloo ma ko? Fi ma féete yàlla ak ni may li may liggéeyal yàlla ak ni ma mel ci dëkk beeg nit ñi ni ma gëmee, xanaa boo ma day jël si sax nga yëgal ma ko.
Malakal mawti ni ko ah, xanaa yëgalati? Mu ne ko yëgaloo ma ko kay. Mu ne ko ah kay. Mu ni ko amul benn bis, amul benn at wala wenn weer woo xamante ne nii du yàlla wan na la ne jox na la message, yow yaa nangu la liir message bi. Mu ni ko ana sa baay? Mu ni ko dee na. Mu ni ko loolu du message. Mu ni ko ana sa yaay? Mu ni ko dee na. Mu ni ko loolu du message. Mu ni ko ana sa taaw bu góor bi nga fi amoon? Mu ni ko dee na. Mu ni ko loolu du woon message. Mu ni ko ana sa kawar gu ñuul gi nga yoroon, nga xam ne dañu jantal nga woon, foo taxaw ñoo xam ne yow xale bu góor nga? Mu ne ko garaw gi yëpp léegi weex na tal. Mu ne ko loolu du message. Yaa bëggul woon liir message bi, waaye soo bëggoon liir message bi kay di nga ko liir bu baax a baax a baax. Acca jaaral ni. Loolu tam mooy li dal Moussa mii ak Firawna. Miracle bi Firawna jëkk bi Moussa jëkk a indi mooy yet wa mu yoroon. Dafa tàllal yet wi rek, yet wi nekk jaan ju rëy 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 rëy. Xanaa loolu waroon na mën a tax Firawna dellu ginnaaw, waaye Haman moo ni ko lii jibar dong la, nan woo suñu jibarkat yi ñu jonganteeg moom mu xam ne du dara. Loolu nag dafay am léeg-léeg nga nekk njiit, nekk président de la République, am ku la wax dëgg wala koo xamante ne am na lu mu wax nga war caa jariñu. Say nit naan la noo bu ko déglu, opposition la, nangam nangam, yow rek la bañ, boo xamante diw nii li muy wax ci rajo yi nangam nangam nangam, te fekk boo leen di topp ñoom ñooy sa noon. Moo tax nit da ngay nangu déglu critique, ak lu ñu la mën a critiquer rek bul mere ki lay critiquer, jàppal ne dafa bëgg mu baax, rawatina la loo xam ne da nga ko bokk ak nit ñi. Ku ne am na droit wax ci lu baax. Te nag wéy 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 wiiw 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 tàcc wooy wooy rek a ci tegu. Toujours kilifa dafa war a moytu ñu koy tàcc. Tàcc yu bari baaxul ci kilifa. Ñu leen tàccu rek lee nga dugg def musiba. Waaw, moytu leen tàccu yi, ma mot ak motaar yii baaxul. Naa ko wax de. Mu jabarkat yi ñëw mu sànni yetam, mooy yet wa lekk yépp ba ñoom ñu mujj tuub jébbalu ci Muusa. Xanaa loolu war na mën a tax mu tuub, waaye déedéet, tuubul, tuubul de. Sunu boroom dal di continuer waat ci miracle yi mu jox Muusa, mooy loxoom bu weex ba nga xamante ne loxo bi da koy dugal ci poche bi rek génnee. Su ko génnee rek day mel ne torche, day mel ne lumière auto 4x4. Xanaa loolu doyoon na sëkk. Loolu sax taxoon na am ñu defee ne Moussa nit ku ñuul la, ndax bu dugalee loxo bi ci poche bi rek day weex tal, waaye bu ko dugalaatee mu fay. Ñu foog ni nag loolu ñuul la. Waxoon naa leen li ci Cheikh Mutawalli Sha'ra waxoon ci ni ñuul naqsu la, te ma waxoon leen ko ca émission yooyu jiitu. Xam ngeen ni ñooñu léeg-léeg ñu indi affaire racisme lool nag ci wàllu diine ci, waaye nag foofu moom mën nañ fa bañ a àgg. Waaw, yéen yàlla du def mukk loo xamante ne purit la wala caarit la. Ngoog yàlla kon ne rek woon ay miracle moom Firawna. Ginnaaw mu ko joxee Muusa, jox na ko yet wa mu teg ci loxo bu weex ba, taxul Muusa Firawna tuub. Sunu borom jékki-jékki rek yebal fa benn tuufaan, te mooy mel na mbënn moo xamante ne nii kenn mënul xam fu mbënn mi jóge. Ndox mu baree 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 bare nga xamante ne day ball ci suuf di ball ci kaw, muy taw, nit ñi xamatuloo foo dëkk, tabax yi yàqu, armoire yi yàqu, lal yi rës, boole mbott yeeg yépp fa tabaarakallaa. Gis ngeen ñun moom mbënn moom ñun xam nañu ko, ñun waa Sénégal war nañu xam ne kon lii ci notice yi la bokk wala bokk ci message yi la bokk, kon war nañu koo liir. Ñu dem nag ci Moussa ni ko ah Moussa, waxal sa borom bi boog mu ñaan, ndax kat ndox mi bari na te mbënn mi bari na, ah te xamuñu fan la yem, ndox muy génn ci suuf rek, ah ak taw bu dul jeex, ma ne su ko contrôler, nit ñi liggéeytuñu, jigéen ñi kenn toggatul, biti ji ubbi wuñu. Ah wax dëgg yàlla Moussa, ñaanal sa yàlla ji muy sewetal ñu. Ndeysaan Moussa ne ah lii lépp de message la, ngeen ko nangoo jàng day yàlla mën na leen a dimbali, te ngeen a tuub, te ngeen a tuub ma ñaan. Ñu ko waaye Moussa ñaanal rek, ñaanal rek itam bul indi condition, ñun moom bu ñu waree tuub rek daanu tuub. Xam naa ni waaye baña di baña di baña ni soo gisee lëg nag nangu ni am nay nopp te mën naa daw. Moussa ñaan, taw ba arrêté.
Suuf sa wow. Ñu toog ba ka ñeenteel, ñu toog ay weer dara xewul. Musaa woole neen waaw, yéen ka yéen a wax ni su ma ñaanee ngeen tuub, fu ngeen toll? Ñu ne ko waaye Musaa nag yow da nga noo bëgg a forcer, waaye kii rek may nu fii fan rek danañu waxtaan ci suñu biir, ah noo ngi naxante, waaye nag bul nit di forcer ay tuub. Tuub moom kenn du ko forcer nit, mbirum xol la daal, dafa sacré. Waaw, Musaa toog jàpp njàmbaram nees tuut rek yàlla wàccewaat beneen mbugal, mbugal moo xam ne nii aljaraada mooy njéeréer yi. Yàlla indi fa ay njéeréer, njéeréer yu xonq cur yoo xam ni asamaan si day ñuul kuk kuk. Xam nga ñun amaguñu njéeréer, yàlla na yàlla musal, ndax li nu gis fii yàlla yërëm nañu sax, ndax xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla du ñu teg yenn fitna yi, ndax moom dafa di soppeeb suñu borom subhanahu wa taala, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ñun ñoo gën ci xeet yi. Moo tax yenn fitna yi yàlla mën nañu cee musal ci gëm bu nu gënee góorgóorlu. Waaye njéeréer yi ñuul kuk, nga mel ni bu nu njéeréer yi àndee rabaloo di naaw, jant bi sax doo ko gis, day mel ni aw niir, nga defee ne ab taw la, fekk ne njéeréer yee ñëw. Laa ilaaha illallah, di lekk bay lekk seen yére yi. Ñu tiit dawati ca Moussa ni ka Moussa ñaanal sa borom mu dimbali nu, njéeréer yi tey kenn mënul togg dara loo xamante ne njéeréer yi lekkuñu ko, suñu dund yëpp ni njéeréer yi lekk nañu ko, amatuñu dara. Ñaanal borom bi mu yërëm ñu, ñaanal sa yàlla ji mu yërëm ñu. Moussa ni ah mën na maa ñaan de, waaye ñaan gi tam ngeen dellu ci yàlla, ragal leen yàlla, ndax xam ngeen ne lii ngeen def bokkaale yàlla, jël Firawna mi ngeen xamante ne nit la ni yéen, ngeen bëgg ko def palaasu yàlla, loolu tam rafetul, te ngeen jëfandikoo seen xel. Ñu ni waaw moom kay boo ñaanee ba njéeréer yi dem, moom bi yoon moom daañu tuub moom, ndax lii moom weddi gis bokku ci. Ah Moussa daal di ñaan ñaan ñaan, ndeysaan njéeréer yi daal di dem. Ñu toogaat, Moussa déglu déglu déggul dara, mu ñëwaat leen waaw na ngeen def, fu ngeen toll mbirum tuub mi mbaa yéen a ngi ci. Ñu ne ah Moussa nag yow nag lii rek lañ la doon wax, yow nag moom da ngay ñëw rek toujours di dox ci suñu xel, yow doo tooga rek déglu ñu, ñun liñ la wax daañu ko def, ñun liñ la wax daañu ko def, waaye yow ni ngay def nii ah di ñëw di ñu kii mel da nga ci am intérêt, loolu daal Moussa daal ma ñu bàyyi ñu rek suñu jàmm. Moussa ne baax na. Toogaat ay fan, yàlla yebal ay alxummala, te mooy teeñ yi. Yàlla yebal ay teeñ yoo xam ni teeñ yu ñuul kukku, ay dëñ yoo xam ne mbënki teeñ yoo xam ni kenn musu gis lu mel ni nga mel seen poqataan yeeg seen géñoy tuba yi, seen digg bopp yi, da ngay ci gis kuy wokkotu ba bopp buy nàcc, teeñ yi di leen di naan seen ndox yi, di naan seen deret ji. Ñu dawaate ah Moussa, Moussa dimbaleetunu, Moussa dimbaleetunu, ah bi yoon de moom no comment, moom kay bi yoon moom boo ñu ñaanale moom ci suba ga rek dana nu ñëw suub moom. Loolu kay moom bu ci waa dese boy nga woon lii kay weddi gis bokk ci, lii dootuñu ko def waaye mukk, dootuñu ko def mukk. Hee Moussa daal di ñaanati, ndeysaan yàlla teggi teeñ ya. Ah ñu nuurati ci la ñu nekkoon, ñu nuurati ci la ñu nekkoon, ñëwuñu yónneewuñu. Ñoom nag ay baadoo lañu, na ma yàlla baal ci waxit bi, ndax lii lépp ku fi jaar ak kilifa wax dëgg yàlla xanaa nag war ngaa jëfandikoo sa xel. Bu fekkee namuloo nag, namuloo texee di, waaye gis nga boo namee texee di, buñ la doon won yàlla sax da nga ne c'est-à-dire, waaye nag parce que mooy leen dal ñenn ñi rek, mënoo waaraate ba ñu gëm la, ndax dañu mujj sax jëw mi waaraate sax ñu mujj laa def ab comédien, wala ñu mujj laa rek def di la reetaan, ñu yaakaar ne yow da ngay caaxaan, wala ñu yaakaar ne yow li nga nekk du dëgg, wala ñu bëgg la jàppee parti politique, ñu yaakaar ne da ngay wut ay militant, wala ñu yaakaar ne xëy na da ngay am loo wut, fekk ne déedéet. Tet wax naa la yat wa, wax naa la loxo bu weex ba, wax naa la tuufaan ma te mooy mbënn ma, wax naa la njéeréer yi, wax naa la teeñ ya. Juróomi mbir yi yoo xamante ne nii amuñ ci benn boo xamante ne nii taxul nañu tuub. Ñu waaye Moussa yow nag dëgg-dëgg yow Moussa yow daal ah yow daal taxatu koo neex daal. Moussa ni baax na, baax na rek, dox leen rek, sax leen ci li ngeen nekk rek. Yàlla indeeti fa beneen nattu, Boo xamante ni defa dia mooy ay mbott. Yàlla yabal fa ay mbott yoo xamante ni mbott yu lakkale yu bare bare bare, nga ne mbott yi da ngay dañu dugg sa poche yi, dugg ci seen kalpe yi, dugg ci ngegenaay yi, néeg yi, mbott yi day fees del del di pulet pulet yi. Xam nga wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa, yàlla moo xam ay soldaaram, yàlla moo xam ay soldaaram ni mu toll. Laa ilaha illallah. Si tiit tiit mbott yoo xamante ni mbott yu dijj yoo xam ne nii dañuy dugg ci ndaa yi, léeg nga teg sa bidon di ca naan sax mbott yi ni ca cabax, kenn mënul xam lii lu mu doon. Ñu demati, ah Moussa, ah dimbali ñu de, waxaal rek ak sa borom yi daal moom wax dëgg yàlla kenn xamul lu mu doon. Ñun daal wax dëgg yàlla moom dëgg dëgg de boom bu ñu jógee ci lii daanu xam suñu bopp nag. Moussa nag yonent bu bari yërmande la, ndax lii lépp mënoon ni nañu dee mbaa nangam nangam. Lii tam mbokk yi ñun ñëpp war nañ ci jàng ni yàlla yàkkamtuwul dara, dafa bëgg nit loo féetéer la féetéerlu, loo def def tooxi doona ba tey mi ngi la may espace boo xamante ni boo tuubee rek mu jéggal la. Yàlla ko tuub mu jéggal la. Li bon kay mooy bañ a tuub ak naan suba laay tuub ak ginnaaw suba laay tuub. Déedéet, tuubal rek, tuubal bàyyi lépp. Lu ñaaw teef yi bari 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 bari, bu dul bàkk bokkaaru bokkaale wala rey nit rek yàlla mën na ko jéggale. Kon nag leneen tuub, tuuboo ilallaahi tawbatan nasuuha, leneen tuub jëm ci yàlla taw tuub gu wér gu sell gu laab. Mbotee jeexati ñu ne ko ah Moussa yow daal mayaati rek ñu fii dimanche yi ñu jëm dinañu waxtaan, bu altine wala talaata daañu la jox compte rendu yëpp. Furaas daal di xëddeen. Yàlla indati beneen mbugal ak damm. Yàlla sotti soppi deret ca seen ndox yaak seen lekk ya. Yàlla masku lépp mu nekk deret, nga xamante ne ndox mu ñuy naan rek deret la doon, deret ju xonq cur yoo xam ne day mel ne xar moo rendi. Booy root ba mu fees rek ndox mi soppaliku deret, xasaw xun forox tol doo xam dootu ko mën naan. Mujj dañoo tilim ba ñuul kuk kuk kuk, ndax mënuloo fóot, mënuloo sangu, mënuloo am loo naan, lépp di fitna ci ñoom. Waaye nag mboolem ñi ànd ak Moussa tuub te gëm, ku ci ne yow ndox mu normal ngay naan. Ñoom Moussa fitna yi bokkuñ ci ñi jot a gëm, Moussa ak Haaruna ak ñi ko jot a gëm te reyuñu leen te nëbb ko ci suuf, ñoom bokkuñ ci loolu. Ah, ñu daan ñëw ni Moussa ñaanal, wax dëgg yàlla ñaanal. Moussa leen duma ñaan, ndax yéen da ngeen dëgër bopp, topp leen yàlla, gëm leen yàlla, moytu leen Firawna mii. Firawna du yàlla, du yonent, Firawna nit dong la, te bu tuubee yàlla mën na koo jégal, nee leen ko mu tuub. Ñu ne moom kay moom bu soobee yàlla bu ñu jógee fii daan waxtaan ak moom, moom kay nag moom bàyyi noonu rek, moom kay bul wax dara, bàyyi noonu rek. Ah, Moussa daal di ñaan, deret ja dem, ñu ko ne di naan seen ndox. Bi nga xamante ne moo ci mujj nag ci nattu yi mooy kii ba seen alal ja, seen xaalis yi ñu defoon ci compte banque yi, seen takkaay yi, seen or yi, seen gànjar ya yépp rek yàlla jékki-jékki rek masku lépp mu soppali ko suuf. Kenn ku nekk ubbi sa armoire rek doo fekk lu may ëmbi suuf ak takki suuf, lépp mujj soppali ko suuf. La ilaha illallah, mu soppali ko suuf. Ñoom ñëpp jàpp seen gémmiñ, ñu waaru ci suñu borom subhaanahu wa taala, ñu waaru ci suñu borom subhaanahu wa taala. Tabaarakallah. Ñu ñëw ne Moussa ñaanal sa borom, suñu alal yëpp dem na, ñun léegi ndóol nanu, léegi ñun torox nanu, amatuñu dara. Xam nga alal dafa neex ci xol. Léegi moom dañu bëgg soo ñaanee yàlla mu delloon suñu alal yi, ñun ñëpp dinañ tuub moom par force, moom doole mbaam. Ah, Moussa ñaanaat, ñu delloo leen seeni alal. Juróom-ñeenti kéemtaan yi ma wax yépp amul bu tax ñoom ñu tuub, amul bu tax ñu gëm yàlla wala ñu dellu ci yàlla, wala sax seen xarkanam yi ak yàlla nekk ci, wala ragal wala dellu nekk ci. Dañu gën di téppéerlu. Yet wa taxul ñu tuub, loxo ba ca poos ba taxul ñu tuub, mbënn ma taxul ñu tuub, njéeréer yi taxul ñu tuub, teeñe taxul ñu tuub, mbott ya taxul ñu tuub, deret ja taxul ñu tuub, tamsu bi yàlla def tamsu seen alal yi taxul ñu tuub. Mu des nag benn kéemtaan bi nga xamante ni moo ca des, mooy juróom-ñeenteel bi, te mooy xar gi nga xamante ni Muusa xar na ko géej gi pour labal ci Firawna nag, ndax fi ne il est temps nag Firawna wala dee nag. Ndax kat dëgër bopp ku ko def na la wóor ni yaa ngi commencé nag di dëkkante yàlla. Juróom-ñeenti kéemtaan waa Firawna bañ a tuub, gaa ñi mu àndal bañ a tuub, di kokkali Muusa ak Haaruna mi ñu àndal. Sunu borom nag daal di door a wax nag ak Muusa nag. Waaw, daal di wax ak moom nag. Sunu borom daal nii léegi yow Muusa, dama bëgg nga fagaru. Li ma bëgg mooy ñi ma gëm rekk donn suuf si des ci kaw suuf. Wa awrasna al qawma allazina kaanu yastad'afuuna mashariqa al ard wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika alxusna ala bani israila bima sabaru wa dammarna ma kaanu yasnau firawn wa qawmuhu wa ma kaanu yaarishun. Sunu borom ni ko nag préparel te nga waaj te jël say matuwaay. Li ma namm mooy ñi ma gëm rek nag des fi, ñi ma weddi ñëpp ma rey leen nag, ñu dégaase fi jeex takk. Ndax nag caaxaan faaxee. Lu ne wan naa leen ko, lu ne indi naa ko, taxul ñu gëm yàlla, taxul ñu nangul la, taxul ñu nangul ma. Kon nag ñii seen njariñ amatul ci kaw suuf, kon nag jóge fi rek moo des. Musaa leen nag kon nag dama bëgg ñu organiser benn fête spéciale, tudde ko feetu banu Israël. Kenn ku nekk na ab sa patron ay takkaay, ñu tudde ko fête nationale. Booba nag mbokk yi, Firawna xonet na ci mbiru Moussa ba nga xam ni Moussa rek la ragal, waaye ñi mu ko wax, ndax li ko Moussa woon yëpp ci kéemtaan, xam na ne bis bu amaateeg moom accrochage boo moytul dana metti ci moom. Ci la nag joxe ndigal ni waa Misra, képp ku am mbindaan wala nga am koo xamante ni yaa ko moom ci sa kër muy sab jaam te mu bokk ci israéliens yi, su la abbee takkay na nga ko jox. Na ngeen leen waajal seen feet gi, na ngeen leen habillé ba ñu mel nañu war a mel, loolu rek moo gën. Ah mbokk yi, ni ñu xool nag préparation bi nga xam ni Firawna mi ngi ko fas yéene préparé wu, maanaam Moussa mi ngi ko bëgg a préparé mook waa banu Israël, fas yéene organiser benn festival national, feet goo xamante ni mbooleem ñi bokkoon ci sëti yonent Yàlla Yuusufa yi ñoom ñoo ko bëgg a def ngir mën a sowe waa bani Israël ñu génn ci loxoy Firawna mu bon moomu. Ñu war a dem nag ci géej gi nag, tey ci géej googu ci la Firawna fas yéene dee, ndax juróom-ñeenti miracle, juróom-ñetti miracle yi ko yàlla wan taxul mu tuub moo ki gaayam. Waaye nag fii nag fa la mission fas yéene yem. Waaye nga déglu baax chaîne bi ni mu tàmbalee. Moussa dafa wax nañu organiser benn festival boo xam ne nii dañu koy tudde festival bani Israël, pour ñu noos feet bégal suñu xol, ndax booba ñeme nañu ko, ndax booba Moussa moo tax. Firawna ni képp koo xam ne am nga jaam ci sa kër wala nga am surga, su na ngeen leen abal seen takkaay, abal leen seen or, fexe leen ba ñu jox leen budget bu doy pour seen feet googu réussir, te ngeen bàyyi leen ñu feetu. Ndax booba mer tiit na ci Moussa. Mbokk yi, foofu laa bëgg ñu teg fa suñu baaraam ba ajjuma jee ñu jëm, ñu xool nag Moussa naka lay organiser feet gi, ak feet gi nu muy mujje, ak fan lay xeex ak Firawna ba Firawna war a dee nag, waa bani Israël nag nekk ci indépendance. Incha allahu na ngeen ñu topp ci ajjuma jeen jëm. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Yal na yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na yàlla faj aaju yi, teggi ci te saafara jàngoro yi. Gërëm nañu ñëpp, sant nañu ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.